Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen jataayu histoire, ni nu ko tàmbale woon ak yéen di waxtaan ci jaar-jaari yonenti Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon. Ñuy rafetlu bu baax a baax nag, bala ñu tàbbi ci émission bi, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax baax ni ngeen di toppee waxtaan yi ak ni ngeen di abonné ci page bi. Wax dëgg Yàlla, loolu ñi ngi koy rafetlu, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan tam képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo yi ngay abonné ci page bi tey cham tamit vidéo yi, ndax loolu day tax chaîne bi gën a am doole ba waxtaan yi ñu def muy gën a yaatu, di gën a tasaaroo. Loolu tam daf nañu soññ ñun itam bañ xam ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey lislaam, gaa yu baax yi ak jullit ñëpp ñu ngi koy ànd ak ñun. Loolu danañu dolli farlu, danañu dolli itam cawarte. Mu doon seen boo xam ne ni ma ko baaxoo di waxee rek, jàng rek la ak jàngale. Waaw, jàng rek la ak jàngalante. Dañu jàngalante ñun ak yéen rek. Damay dolli ko ci yéen, waaye yéen itam fës na ma yéen dolli ko ci, fës na ma yéen dolli ko ci yéen itam. Bëgg naa képp koo xam ne am na question ba yu mel noonu, moo ma koy bindal ci commentaire yi. Dana tax ñu defaat ay yeneen i vidéo yoo xam ne ci tontu question yi rek ci lañu koy jëmalee. Xam naa dañu guddal lool, dañuy ñëw rek ci histoire tey bi, te mooy fas yéene waxtaane jaar-jaari yonente Yàlla Noohin. Yonente Yàlla Noox di koo xam ne histoire am histoire bu munul ñàkk la ci biir histoire yonente yi. Histoire la boo xam ne benn histoire ëpp ko solo. Daanaka boo xoolee sax Alxuraanul Karim, saa yu tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Noox la ñu daal di teg. Fu muy tudd Seydina Noox, yonent Yàlla Nooxin daanaka moom lay njëkk a tudd, wala bu tuddee kenn rek teg ko ca. Inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila Noox. Yonent bu yéeme la, yonent bu am solo la, yonent la boo xam ne histoire am mat naa jàngat. Li waral loolu itam mooy Noox mooy yonent bi Yàlla njëkk a yónni ci ay nit ñu gëmul Yàlla. Loolu ci moom la njëkk a amee. Bu dee Adama ab yonent la woon sax, waaye nag Yàlla mi ngi ko yónni woon rek ci njabootam gi, xale yi juddu ci moom ak sëtam yi. Yàlla da ko yónni woon ci ñoom ngir mu jàngal leen naka lañu war a jëflante, naka lañu war a sëyee, naka lañu war a waxee, naka lañu war a doxee. Loolu moo doon yonent Yàlla ak Adama, waaye amutoon benn yéefar ci biir njabootam googee. Noonu Idrissa itam noonu, yonent Yàlla Idris daanaka ba mu fi nekkee ay anbiya yu bari la fi nekk ndoroon. Ab yéefar tam amutoon, dafa ñëwoon rek moom Idrissa di yeesalaat ak a jàngalaat nit ñi la fi Adama bàyyi. Waaye amaa nag bi fi Idrissa jógee bañ tekki ay at ba Seydina Nuuhin mi ñëw, ci la ak yéefar nag tàmbalee am, nit ñi tàmbali jaamu ay xërëm, di yett ay bant, di yett ay xeer, di ko jaamu. Góor ñi jigéen ñi di jaxasoo jaxasoo gu métte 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 métte. Col gu bon gi tàmbali, àdduna dal di soppiku ba tax Yàlla yebal yonent Yàlla Noohin. Nga xam ne kon demel ni moom histoire yonent yi ci moom la tàmbalee. Yonent buy jug di woote, di feeñal ay xarbaax wala mu alak aw nit, ci moom mii ci la tàmbalee. Waaye bala ñoo sori ci loolu, dama bëgg rek def benn introduction boo xam ne dañuy wax ci mbirum yonent ci boppam. Lan mooy yonent? Yonent mooy lan? Buñ ko waxee, lu ci jublu? Ndax yonent mën naa doon keneen ku dul doomu aadama? Ci misaal, ndax Yàlla mas naa yabal yonent boo xam ne malaaka la woon? Ndax loolu mas naa am? Naka tam jinne yi, ndax Yàlla mas naa yabal ci ñoom ab yonent, maam yonent bu nekk jinne, ndax mas naa am? Loolu ba tey question la. Ndax yonent bu jigéen mas naa am? Yonent bu jigéen mas naa am? Loolu ba tey question la boo xam ne danañ ko leeral ci biir. Ndax yonent boo xam ne dafa feebar, feebar bu tax nit ñi di ko daw, masal lu mel ne yonent bu dof wala yonent bu laagoo woon, ndax lu mel noonu mas naa am? Ba tey dina ci ñëw incha Allah, ñu tontu ci bu soobee Yàlla. Yonent yi itam yàgg ngeen a dégg ay kéemaan yu ñuy def. Ci misaal, yàgg ngeen dégg ñu naan yonent Yàlla Muusa amoon na yet woo xam ne bu ko masaan a sànni, yet wi day doon jaan. Wala ñu ne yonent Yàlla Saalex dañ ne ko woon ba dañu laa gëm, montagne bi Danga ko def gileem. Mu taxaw ne montagne bi doonal gileem, montagne ba doon gileem. Lu mel noonu nu mu demee ak lu koy waral, maanaam bu ñu waxee mu'jiza, kéemaan mooy lan ak lu koy waral. Noonu itam yonent yi danañ ñëw ci leeral bala ñu gën a sori. Wax yu Yàlla dañ daan wax yu, wax yu mooy li ni Yàlla daan waxee ak ñoom. Loolu nu mu daan demee danañ ci ñëw incha Allah tontu ci léegi. Fi ñu daanelee waxtaan wi mooy yonent yi lan moo leen taqale ak waliyu yi. Dama bëgg ñu tontu ci question yi bala ñoo sori ci, bala ñoo dugg bokk ci jaar-jaari yonent Yàlla Noohin. Yonent yi ñaari xaaj lañu. Dafa am ñu ñuy woowee anbiyaau, am ñu ñuy woowee mursaluuna, wala boog rusul. Da leen woowee mursal, leen woowee rusul. Anbiyaau boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, waaye wax ji nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi gën a wax mooy koo xam ne Yàlla daf koo xamal ak njub, gindi ko, yebal ko ci boppam, mu sañ a jubal boppam, nga xam ne sañ a dëng moom. Yàlla daana defal noonu ay nit ñoo xam ne dañoo nekkoon ci ay bërëb yoo xam ne bërëb yu bari caaxaan la. Yàlla déey leen wax ak ñoom, won leen ak dëgg, ñu topp ko. Ñooñu lañ daan woowee anbiya. Am na ñeneen ñu wax itam wax joo xam ba tey soriwul lii, mooy ne anbiya bu ñu ko waxee mooy yonent boo xam dafa ñëw te indiwul téere, waaye Yàlla da ko jox rek téere yi yonent ba ko jiitu ne ko yeesalaat ko. Am na ñoo xam ba tey ñooñu bari nañ, ku mel ni Huud ci la bokk, Saalix ci la bokk, Yasaa ci la bokk. Mbooloo mu bari lañ ñoo xam ne indiwuñu ay téere, téere yi ñu fekk rek lañ ñëwaat woote waat ca beesalaat ko. Ñu mel noonu am na ñu leen boole ci anbiya yi. Buñ nee rasul nag mooy koo xam ne dafa feeñ, wala mursal mooy koo xam ne dafa feeñ ci askan woo xam ne dañoo réer di jaamuy xërëm, wala boog jaamuwuñu xërëm sax nag, waaye seenub jëflante ci wàllu njaay ak njënd dafa tegul ci yoon. Yàlla daana yebal yonent rek ngir loolu. Yàlla daana yebal yonent boo xam ne li tax muy jobal ko mooy nit ñi ci wàllu alal seen mbir ak mante da caa amut. Yonent Yàlla Shuayb loolu bokk na ci tax Yàlla gën koo yónni, mooy demal nga wax nit ñi leen commerce bi nañ ko teg ci aw yoon, am jaay gën lu am solo la. Ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox xam-xam yonent nag yebal leen, ñooy lañ daan woowee ay rasul. Li leen wutale nag ak ñi ma njëkkoon a wax léegi ñaar la. La ca jiitu mooy ki ma njëkkoon a tudd, kooku moom Yàlla da koo gindi, yee ko, xamal ko dëgg, waaye nag yónni wu ko ca kenn. Ñaar ba tamit mooy kooku foo ko fekk du mën a feeñal benn kéemaan. Bu dee nag rasul yi ñoom dañuy mën a feeñal kéemaan. Ñaar ba tamit mooy Yàlla da leen a jox ndigal ne leen dem leen ngeen woo nit ñi. Yonent yi yëpp ay doomu aadama lañu woon, ay nit lañu woon. Jinne yi mosuñoo am benn yonent. Yonent bi doon jinne musa am ci àdduna. Malaayika yi am na ci ay yonent, waaye daawuñu jëm si nit ñi, ñi ngi daan jëm rek ci yonent yi. Ci misaal, Yàlla daana yónni Seydina Jibril ne ko demal ci Ibrahima nga ne ko nangam. Kon yonent li ñu mën a tënk foofu mooy yonent nit la, nit rek la mën a doon. Yonent yëpp itam ay góor lañu woon. Alxuraan nee na wa ma arsalna min qablika illa rijaalan yuuxa ilayhim. Yàlla ay góor la mas di yebal. Yonent bu jigéen mës am ci àdduna. Yonent yëpp ay góor lañu woon. Noonu itam yonent yi ñoom ñëpp ay gor lañu woon. Benn yonent bu mas a nekk jaam ci ni lislaam di woowee jaam musta am. Lislaam li muy woowee jaam mooy koo xam ne ab yéefar la, ñu jàppoo ko ci xareb lislaam, ba dem ba mu yàgg Yàlla gindi ko def ko yonent, loolu musta am. Bu dee ko mel ne Seydina Yuusuf nag nga xam ne jaayoon nañ ko, loolu moom du jaam moom, dañ ko ëpp doole rek not ko. Waaye yonent bu mas a doon jaam amut. Yonent yëpp ay gor yu set wi ci lañ daan doon. Yonent yi itam benn yonent bu mas a dof musta am. Yonent doon ko amum xel. Ñoom yonent yi moom foo leen fekk boo génnee yonent gi ñooy doon ñi gën a yewwu ci nit ñi. Nit ñëpp yonent yi ñoo ci daan gën di yewwu.
Lii mooy charti yonent, mooy day doon nit lay doon. Bu doonee nit, góor lay doon. Bu doonee góor itam, as gor lay doon, ku amum xel lay doon, waaye itam kuy ànd ak sagoom lay doon. Yonent du ñàkk sago mukk. Ñàkk sago mooy doon yonent boo xam ne dafa am lu ko dal ba muy xëm ci misaal, loolu du la ab yonent. Wala muy feebar feebar boo xam day xeeñ, wala ay loxoom dagg. Ab yonent bu laago musta am. Yonent musta laago. Noonu itam amul benn yonent boo xam ne askan wala Yàlla yebal bokkoo ak ñoom culture, bokkoo ak ñoom aada, bokkoo ak ñoom cosaan, bokkoo ak ñoom làng. Loolu ba tey amut. Yonent bu Yàlla mas a yónni rek, ñam la yónni yaa ak ñoom yéen a bokk benn làkk wu ngeen di làkk, yéen a bokk benn aada, yéen a bokk benn cosaan, ba mu des yonent Yàlla Luut. Luut rek la Yàlla yónni ci nit ñoo xam ne dëkku fa woon, ab doxandéem la fa woon. Waaye ginnaaw Seydina Luut, mboolem yonent yi ñëwaat yépp ci seeni famille lañ ñëw, ci seeni xeet lañ ñëw, ci seeni askan lañ ñëw. Yonent yi itam seeni couleur nuñ daan mel, ndax dañ daan ñuul wala dañ daan xees? Seeni couleur mi ngi daan mel rek ci couleur ba askan woowa fonk. Ci misaal, dëkki Afrique yi, yonent yi daa feeñ ay nit ñuul lañ daan doon. Ku mel ne yonent Yàlla Idris dafa ñuuloon. Yonent Yàlla Moussa, ku ne xam na ne Égypte gii la ñëwoon, ñu bari nee nañ dafa ñuuloon, loo xam ñu bari wax nañ ko. Yonent Yàlla Moussa, ñu bari wax nañ ne nit ku ñuul la woon, te mooy li gën a wér sax nag. Yonent couleuram bi muy yor rek mooy couleur ba askan wa fonk rek. Bu dee askan woowee ay nit ñu ñuul lañ, nga xam ne ak ñuul a ëpp ci ñoom, yonent boobu ñëw nit ku ñuul lay doon. Bu dee askan woowee ay nit ñu xees lañ, nga xam ne waa dëkk ba ñu ëpp ñoom dañoo xees ba ku xeesu dañ lay xeeb, bu yonent bay feeñ foofa nit ko xees lay doon. Loolu rek mooy ak yonent, lu leneen. Jëmm ji itam day doon ko mat jëmm, doon ko rafet. Yonent yëpp rafet, yonent yëpp day doon ay nit ñu rafet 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 rafet. Yonent bi alayhi salaam moo ca dàq, ginnaaw ba ñu tekki yonent Yàlla Yuusuf. Yonent yi yan xeeti làng lañ daan wax? Yonent yi ñëw nañ ci làkk yépp daanaka. Bu ñu nettali jaar-jaar yonent yi, day mel ne yonent yi ay arab lañu woon, waaye yonent yi daanaka ñeent rek ci arab wala juróom sax nag, bariwut. Ñi dund ay arab bariwut, te ñooñu mooy Seydina Saleh, yonent Yàlla Saleh, yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Shuaybu ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Am nañ koy dolli, Sëriñ Tuubaa dolli na ci Ismaayil, ndax yaayam arab la woon, te mooy Bani Jurhum. Déedéet, dafa yaroo ci arab la bëgg a wax, te mooy Bani Jurhum. Waaye ñi ñu ci arab, ñi ñëpp yeneen làkk lañ doon làkk. Kon làkk yépp a baax, benn làkk gënul benn. Yonent yi nu leen wax yu daan dikkale, nu Yàlla daan wax ak ñoom. Yonent yi nag, ci bu dee ci wàllu wax yu gi, dañoo xaaju ñaari xaaj. Dafa am ñu ñuy woowee ulul azmi min ar-rusuli ak ñeneen ñu bokkul ak ulul azmi. Ulul azmi mooy yonent yi gën a muñ ci seeni nit ñi nga xam ne dañoo jànkoonte coona ci mission bi leen Yàlla joxoon. Ka ca jiitu mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ka ca topp mooy yonent Yàlla Nuuxin. Ka ca topp mooy yonent Yàlla Ibrahim. Ka ca toppat mooy yonent Yàlla Isa. Ñeent ñii ñoom la ñu woowee ulul azmi. Ñii nag, bu Yàlla daan wax ak ñoom, daf daan yebal Jibril mu ñëw wax leen message bi, wax leen leen Yàlla wax. Léegi-léegi itam suñu borom wax ak ñoom te Jibril sax du ci bokk nag. Ku mel ne Seydina Muusa daana ko defal loolu, sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji mbindeef daana ko defal loolu. Yonent Yàlla Isa noonu daana ko defal loolu. Moo tax ñeent ñooñu, te mooy Seydina Nuuhin mi ñu bëgg a waxtaane, ak Ibrahima ak yonent bi ak Seydina Isa, mooy ñeent ñi gën ci yonent yi. Boo génne ñeent ñooñu nag, ci des ñépp la leen daan dikkal bu Yàlla daan wax ak ñoom, ci ay nelaw daan wax ak ñoom, ci ay nelaw. Dañuy nelaw nelaw su woyof, suñu borom wax ak ñoom ca loola. Waaye nag daawul yebal Jibril wala yu mel noonu. Ñoom ñëpp ku ci ne rek Ci ay nelaw laan Yàlla daan wax ak yow, ci seen wax yi ci la leen daan dikkale. Waaye bu dee ñeent ñi ma lim léegi nag moom suñu borom da leen mu wax ak ñoom directement. Léegi tam mu yebal Jibril, Jibril wax leen lim leen bëgg a wax. Sëñ Tuubaa nee na wal waxyu lil jamii kaana fil manaam illa ulil azmi sanadiidul anaam. Mooy lii ma wax léegi nii. Yonent yi daa nañu feeñal ay kéemaan, lu ñu woowee mujiza. Lan lañ jublu ci mujiza? Mujiza wala kéemaan, ndax yonent yi daan ko def mooy ne nit ñi dañu daan laaj preuve. Bi nga ñëwee ne Yàllaa ma yónni, nit ñi dañ daan wax naan la luy wane ne Yàlla la yónni. Yonent bi tontu leen ne leen mën naa loo xam ne day Yàllaa ma ko defal te Yàlla rek ko man. Ñu ne ko lan? Mu ne leen wax leen lu ngeen bëgg. Ku mel ne Seydina Saalix ni ma ko nettalee woon léegi, dañ ne ko montagne bii soo ko defee doj ma gëm la, maanaam montagne bi boo ko defee gileem la bëgg a wax ma gënam la. Mu joxoñ montagne bi ne ko doonal gileem, montagne ba doon gileem. Yonent Yàlla Saalix nu ko mas wax ne ko bala ma laa gëm damaa dox, kooku daal la fa ñoon ne ko bala ma laa gëm damaa dox ak samay tànk. Isaa ne ko jugal dox ci ndigalul Yàlla, tànk yi ne fodet mu jóg dox. Waaye loolu day am charte yu muy am ba tax, ndax loolu tam nit dana ko mën ci ak njabar, wala boog nit dana man lu mel noonu ci ak njabar. Moo tax day am ay charte yu ko borom xam-xam yi di chartal bala ñoo nangu ne lii jëfi yonent la. Te loolu mooy day doon loo xam ne kenn mënu ko ci jamono boobu ku dul yonent bi. Yonent bay woote rek moo koy man. Mooy benn. Ñaar baat day doon luñ sàkku ci moom, day doon loo xam ne nit ñi dañ naan ko defal nangam luy wane ne ab yonent nga, luy dëggal ne ab yonent nga, mu def ko. Bu dee yi nga xam ne daa nañ ko def ci ay xeeti kéemaan te nit ñi kenn daaw ko sàkku ci ñoom, loolu dee su ko woowee mu'jiza. Loolu borom xam-xam bi di woowee irhaaz. Te it bu ko nit ñi ne defal nangam ba dañ ko woo jàppee kéemaanu bi yonent, dañ cee charte faw la ko nit ña def loo la muy def loola lay doon. Ci misaal, yonent bi dañ ne ko bala ñu laa gëm da ngaa xar weer wi, mu xar weer wi, ñëpp di jàkkaarloog moom, mu doon ñaari xaaj. Nga xam ne li ko nit ñi demandé mooy xaral weer wi, lam def mooy xar weer wa. Bu fekkonte ne dañ ne ko léegi xaral ñu weer wi, maanaam xar jant bi, loolu booba te des ko jàppee kéemaanu yonent. Ku mel ne Musaylimatul Kazzab daana def lu mel noonu. Daana fekk am picc, Yàlla ko toroxaloon ba nga xam ne daana fekk am picc, bu ne lii picc la rek suñu borom soppi ko mu doon petax ngir fen loo ko. Loolu dana ko dal. Moo tax dañ naan ab yonent kii maanaam sart la ci lañ ko wax ne ko def ko, la muy def loola lay doon. Te it bu ko defee itam loolu day ñëw dëggal ko. Ci misaal, bu fekkonte ne nit ñi dañ ne yonent bi kat ba nañu laa mën a gëm dangaa wax loo xeer wi. Yonent bi daal wax ne xeer wi waxal, xeer wi ne ko duma wax dara ndax yow doo xarub dëgg. Xam nga xeer wi wax na, waaye nag daf koo weddi. Loolu la ñu woowee ihaana, loolu la ñu woowee doy dal. Daana Yàlla daana ko nattoo ay nit daana ñu woote ak yonent, nit ñi wax leen ne leen wax lu leen xeer wi ba wax lu leen garab gi, garab gi wax weddi leen. Loolu ba tey des ko jàppee kéemaan. Kon kéemaan daa war a doon loo xam ne lu xotti baax lay doon, daa war a doon loo xam tam nit ñi dañ koy sàkku ci ab yonent mu def ko. Su ko defee itam la muy def day dëppook la mu woote woon, te loola bu ñëwee day doon lu koy dëgg la, doon lu koy weddi. Kon loolu yonent bi alayhi salaam bi ñu ko waxee, bi ko waaji ne bala ma laa gëm sama mbëtt mi gëm la, te boobu rey na mbëtt mi, mbëtt mi ne ko yow yaay yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy xeeti kéemaan yi daa am ci yonent yi. Yonent yi nag daa nañ def ay kéemaan, waaye na nga xam ne yonent yi ay nit lañu woon rek, comme ni ñëpp mel. Ay nit lañu woon ni ñëpp mel, dañ daan sonn, dañ daan xiif, dañ daan mar, dañ daan liggéey di wut dara. Li ëppoon ci seenub liggéey nag sàmm la woon, sàmm. Ñëpp ñoom dañ daan yor ay xar Mbaa ay béy, ñenn ñi daan commerce. Ñaari xeeti métier yi mu ëpp ci métier yonent yi. Dañaan am ay soxna di ngoro, di ñaan ñu ñaan soxna ñu leen dàq, lépp daan leen dal. Dox ba mu yàgg ñu toog fenn di noppalu, li dal nit ñi lépp leen daan dal. Ba mu des rek ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallama la Yàlla defaloon ay may yoo xam ne moom yonentu njëkk yi amul, yonentu njëkk yi amuñu ko woon. Comme lu mel ne yonent bi dawul am ker, bu daan dox kenn dawul gis keram. Ba su masaana toog nii weñ du ko dal. Yonent bi weñ daawul naaw mukk ba dal ci kawam. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci jës bu naan minha tajannubu dhubaab an jismihi wa an siyab, wala an jismihi wa an siyab. Yonent bi weñ daawul dal ci kaw yéreem yi, weñ daawul dal ci kaw yaramam wi. Loolu moom ci ay jagleem la bokk. Wala boog ku masaana doxandoog moom moo lay sut. Yonent bi daw kenn daawu ko sut. Arab yi dañ daan jëli ku njool, waaye bu essayé ba ci yonent bi day tolloog moom, ba yonent bi sut ko sax far. Dégg nga ko? Boole sax fu masaana toll aw niir mi ngi koy keral. Xeet yu mel noonu yonent njëkk yi amuñ koon ñoom. Yonent njëkk yi ñoom ñaa ñoom nit ñi ñoo yemoon ci lépp. Ba mu des rek Yàlla day wax ak ñoom, ñu mën a feeñal ay kéemaan, doon nit ñoo xam duñ mooy Yàlla, nit ñoo xam tam duñ fen. Waaye loolu rek ñoo nit ñëpp ñoo ko yemale. Waaw, ñoo ñëpp ñoo ko yemale. Dañ daan jaay léeg-léeg ñu jaay jaral, léegi buñ jaayee du jaral. Léeg-léeg ñu gis soxna bëgg ko, ñaani ko ñu may leen ko, léeg ñaani ko ñu bañ. Waaw, dégg nga ko. Léeg-léeg nit jël leen luyee leen, ñu lay liggéeyal. Yonent bi Xadija da ko luyee woon, da ko embauché woon, moo koy liggéeyal. Yonent yëpp jaar ci lu mel noonu. Métier yëpp itam def nañ ko daanaka. Métier yëpp def nañ ko. Ñii ay sàmm lañu woon, ñii ay commerçant lañu woon, ñii ci ministère boo lañ daan liggéey. Loolu amoon na ci yonent na yonent Yàlla Shuayb la woon. Daf ma desee leer. Waaye lan li ci mat a xam rek mooy li dal nit ñi lépp laa ne leen dal. Waaye nag li ñu nettali naan yonent yi dañoo moyoon Yàlla, Yàlla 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 jégal wax ji sax nag, nga xam ne lenn ci siif yi dañ koy nettali ci Seydina Daawuda naan la takkoon soxna sa ab colonelam. Yooyu moom du dëgg, yooyu moom du dëgg. Loo dégg ci ab yonent ñu nettali ko luy nuru ak mooy Yàlla, baa luy nuru jaay doole, baa luy nuru ak tooñ rek, weddil ci saasi ne lii du dëgg. Ndax yonent yi ñoom ñoo ñëw tere ak mooy Yàlla, ñoom ñoo ñëw tere ak jaay doole, ñoom ñoo ñëw tere tooñ, ñoo ñëw tere naxaate. Kon mënuñu wëlbatiwaat di ko def. Te Yàlla itam daf leen a waajal waajal goo xam ne ñoom duñ ko man. Ab yonent bu bëggoon a fen du ko man. Waaw, yonent mënta fen, du fen te tay ko. Juum sax daawuñu ko def ñoom. Juum ci biir wax nii, wax ñoom du dëgg, daawuñu ko def. Du mën a fen te tay ko, du mën a jëw te tay ko, jëw te tay ko, jëw te tay ko duñu mën benn. Yonent yépp noonu lañ mel. Li ñu tere nit ñi, Yàlla da leen a waajal ñoom ba duñ ko mën far. Moo tax lépp loo dégg ci ñoom lu ko nettali ci lu mel noonu, xamal ne lu dëgg. Lan moo tàqale yonent ak wilaaya ak waliyu? Lan moo leen tàqale? Ci tënk bi gën a gàtt rek mooy foo fekk ab yonent waliyu la. Waaye nag du caagi ne foo fekk waliyu rek ab yonent la, déedéet. Daraja yu suñu borom di séddale ñett yi la. Dafa am lu ñuy wax salaax, ginnaaw salaax wilaaya, ginnaaw wilaaya nubuwa. Maanaam la ci jiitu mooy ak mbaax. Ak mbaax, nit day doon nit ku baax. Mbaax mooy ëmb wilaaya. Wilaaya dafa dugg ci biir mbaax. Ci biir wilaayat nag ca la nubuwatu, ca la ak yonent di dugg. Waaye leen wutale ñoom ñaar mooy ab yonent li fekk mi ngi dund, yonent ga day wéy, lu mu wax rek loolu day waxam, loolu di diine, loolu lu ñu war a jaamoo Yàlla. Bu fi xasee jóge nag, lan doon woote foofu la yam. Teewul mi ak daraja ja nag, daraja yonente gi, waaye woote moom foofu la yam. Bu dee waliyu nag, moom buy dund waliyu la, bu fi jógee itam waliyu la, wilaaya gi day continuer. Te it ak yonente bu fi jógee fi ne wilaaya gi mooy continuer, waaye nubuwa gi moom day daal dagg ci ci bi mu faatoo, mu desee daraja ji ak daraja wilaaya gi. Lu ma leen tàqale ñoom ñaar. Te it am na leen leen tàqale bat mooy ab yonent mission mooy nit ñi, ci nit ñi la jëm si moom. Moom dafa jóge ci Yàlla jëm ci nit ñi. Lu mu gën a jege nit ñi, lu mu gën a nuru nuru lu nit ñi gën a mat. Loolu moo waral ngeen di faral dégg ñu naan yonent bi daana dàqante ak Xadija, Aïcha daana bëreek moom, léeg-léeg sax mu boot ko, dégg nga. Léeg-léeg xale yi di fo ci kawam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a baax ci nit ñi. Xale yi di fo ci kawam, mu sujjóot lu yàgg, ñu waar ci kawam, mu bañ a siggi ngir gaañ leen. Léeg-léeg nga gis mu toog ba mu yàgg muy noppalu, ba mu yàgg mu ne xaarale mu wuti mat, ndax moom ci Yàlla la jóge jëm si ci nit ñi. Lu mu gën a jege nit ñi gën a mat lam doon. Loolu moo tax sañ te tëju. Bu dee wali yu nag ci nit ñi la jóge jëm ci Yàlla. Wali yu moom ci nit ñi la jóge di wuti ab cër ci boroomam. Loolu moo tax nga gis mag ñi wala Sëriñ Tuubaa daan fàttali lu bari, wala nga gis ko xamul dara naan yonent bi daawut tëju te sëriñ si dañuy tëju, wala wali yu dañuy tëju. Wali yu dañu war di tëju, ndax ñoom dañoo soxla ab cër ci Yàlla lañ soxla, ñoo war di tëju wër, ñoo war di beru. Bu dee yonent yi nag lañu am am nañ ko ñoom ba noppi. Ñoom seenu àgg ci Yàlla, seenu jege Yàlla, nuñ gën a niroo nit ñi rek mu gën a mat. Lii laa ne woon naa ko tënk bala ñoo tàbbi ci xisab Sayyidina Nuux bi. Xam naa dañ ci tënk lu gàtt rek ndax waxtu waa ngi bëgg a sori, buñ ñëwaatee gën ci yaatal incha allah. Sayyidina Nuux doomi ku ñuy wax Laamak la, Laamak moo ko jur. Laamak ku ñuy wax Mutawasleq moo ko jur. Mutawasleq doomi yonent Yàlla Idrissa la. Yonent Yàlla Nuuhin sëtub yonent Yàlla Idrissa la. Li gën a feeñ ci histoire yi ñu nettali mooy dafa mel ne mi ngi nekkoon wetu Irak kii. Ab wooteem diggante boobu la ne woon, diggante côté Irak, Iraq la gën a jege. Mooy yonent yi itam bi mag ci yonent yi, yonent yëpp moo ci mag. Mooy yonent bi nga xam ne itam ginnaaw yonent Yàlla Aadama mooy bàyyi mbindeef yëpp. Loolu dinañ ci ñëwaat leeral ko incha allahu taala. Ci taarixu doomu aadama itam mooy nit ki gën a gudd fan ci àdduna. Taarixu doomu aadama, ndax dund na moom yonent Yàlla Noohin 1000 at la dund. Waaye loolu man su ma bi may jàng histoire bi ma xoolee ay maamam ak i baayam, loolu yéemu ma, ndax fi ne maamam ji jur baayam tamit Mutawasleq dund na 700 at ak 82. Dund na 700 at moom maamam. Te sax bi muy am 100 at ak 82, 187 ans, ci la am bàyyi yonent Yàlla Noohin mii tamay la mag. Baayam itam noonu fi ne bàyyi yonent Yàlla Noohin dund na 500 at, dund na 595 ans, 500 at ak 95 dund na ko. Bi muy am yonent Yàlla Noohin mag la lool, ndax bi muy am yonent Yàlla Noohin defe na boobu wax nañ ne am na lu mat 182 ans la am doog am yonent Yàlla Noohin. Kon Noohin war naa mën a gudd fan nag, wax dëgg Yàlla. Ay maamam yëpp dañu gudd fan, waaye nag moo leen gën a gudd fan ndax moom dund na 1000 at, te 1000 at yi itam maanaam màggatu ci benn yoon, ñàkku ci bëñ itam, ñàkku ci benn bëñ, ñàkku ci benn kattan, ñàkku ci kattan mukk. Bi jaww ci itam, ndax bi jaww boo demee ci Sharishi fi saxnil Xariiri dafa wax na ne bi jaww yonent Yàlla Ibrahima moo ko njëkk def ci àdduna. Seydina Ibrahima moo njëkk a bi jaww ci àdduna. La tax ma bi jaww it mooy bi mu amee Ismaayila, Ismaayila daa màgg nuru ko, daa màgg nuru ko ba nit ñi di leen jaawale. Ginnaaw bi suñu borom feeñal ci Ibrahima bi jaww ngir nit ñi mën koo xamee. Yonent Yàlla Nuuhin yonent bu am daraja la, comme ni ma ko waxee woon léegi. Yàlla mi ngi ko yónni woon ci ñu ñuy wax Banu Rasib. Banu Rasib aw nit lañu woon ñoo xam ne ci Aadama taawam ba Iblis nangu woon rek, ci ñooñu, ci ñoom, ci moom lañu askanoo. Ñu doon ay nit ñu doy waar, ñu dëgër bopp. Ci ñooñu ci la ko Yàlla yebaloon.
Xam naa damay wàcc foofu incha allah, bu ñu ñëwaat, bu ñu dellusiwaatee, ñu gën cee yaatal incha allah ci histoire bi, digganteem ak woote ba. Noonu itam gaal gam doon defar bi Yàlla raafalee àdduna bi, génne ndox mi ba ñëpp dee, Nuuhin rek dund. Ak itam lu tax Nuux def loolu, lu tax mu faat mbooloo mbari moomu yëpp, incha allah bu ñëwaat ci émission bii di ñëw danañ ko leeral. Ñu ngi wàcc foofu kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.